Billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu taala wa sallama wa baraka ala sayyidi almursalin Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain ila yawmi ddin. Lii mooy téere bi ñu miine di ko tudde Ibnu Hashir, te boroom tudde ko al murshidu al muin ala daruri min ulumi diin. Moom nag téere bu ràññiku la, ndax yetti fànn yi nga xam ne mooy xam-xami diine, muy at tawxiid, al fiqh, at tasawuf, lu ci nekk andi na ci lu ñu mën a yóbbuloo. Njëkk nañ ko yeesal, waaye yeesal ba daa maase wutoon, nu bëgg koo yeesal nag yeesal boo xam ne lépp day maase benn yoon. Yaquulu dana wax abdul waaxidi, jaamub Yàlla mi kenn, Ibnu Haashirin, te mooy Ibnu Haashir, mubtadi an mbir mu muy aji tàmbalee, bismil ilaahi, ci tuddu turu buur bi, alqaadiri ka di aji attan. Ki taalif Ibnu Haashir lañu ko miine. Nee na moom nag mooy taalif tey tàmbalee ci turu Yàlla mi nga xam ne tëlewul dara. Daldi ne alhamdu, xeeti cant yépp, lillahi, aji yey la ñeel Yàlla, maanaam Yàllaa ko yeyoo, allazi, Yàlla mi nga xam ne allamanaa, xamal nanu, minal xuloomi, ci xeeti xam-xam yi, maa la nga xam ne kallafanaa, togg na nu jëfe, maanaam waral na ci nun nu jëfe bii ci moom. Dafa tàmbalee ci sant Yàlla mi nga xam ne moom mi taalif nii da ko boole ci ñamu xamal lañu war a xam, moo xam lu ñu war a xam ci faratay jëmm la mbaa lu ñu war a xam ci faratay kifaaya. Ndax faratay day ñaar: li Yàlla sant jaam bi te moom rek moo ko mën defal boppam, kenn mënu ko caa yóbbaale, bu ñëpp defoon ba mu des moom it du tax jaanam wàcc, ak farata joo xam ne moom da koo gàll ci loosu ñëpp, nga xam ne bu ñenn ña defee rek yóbbaale ñenn ña. Dafa sant Yàlla mi nga xam ne nag moom day boole na ko ci ñamu xamal yaari xeeti farata yooyu yëpp. Kon sant na Yàlla ci xamal gim ko xamal mook ñenn ci ay jaamam yamu baaxe ba ñu xam lépp lu ñu war a xam ci diineem ji. Salla, yal na dolli tedd nga, wa sallama, te yal na dolli wóolu, ala Muhammadin, ci Muhammad, wa alihi, ak ñoñam, wa sahbihi, ak ay saxaabaam, wal muqtadi, ak aji roy Muhammad. Dafa sant Yàlla teg ci julli ci yonante bi, mooy ñaan Yàlla mu dolli teraanga ak jàmm sunu sang bi di Muhammad ak mbokk mi ko gëmoon ak saxaabaam ya, te mooy rek képp ko gisoon te gëm ko te faatu ci gëm nga. Ñoom ñëpp yàlla na Yàlla dolli leen teraanga, dolli waale ko sax képp kuy jéem roy ci ñoom ba bis penc. Wa baadu, gannaaw sant Yàlla julli ci yonante bi, fal xawnu, ndimbal mooy la nuy sàkku, minallahi, mu tukkee ci Yàlla, almajiidi, kadi aji tedd, fi nazmi abiyaatin, ci way ay bayit, tufiidu, yooyu danañu jariñ, lil ummi yi, ñel ko jug ndey. Al ummiyu mooy man la yaarifu al qiraata wala al kitaabata, maanaam ku mënta bind, mënta jàng luñ bind, mooy di al ummiyu. Gannaaw sant Yàlla julli ci yonante bi, a bëgg Yàlla dimbali ma ma taalif ay bayit yoo xam ne dana jariñ koo xam ne daa umpale diineem, ndax mën caa xamee aslëf, fi xaqdil ashari, ci tawxiitu al ashari, wa fiqhi malikin, ak fiqhu malik, wa fi tariqatil junaydi, ak ci yoonu junaydi as-saliki ka di aji sóobu. Ma bëgg Yàlla dimbali ma ba taalif ay bayit yoo xam ne dana amal njariñ koo xam ne daa umpale diineem, te bëgg naa bayit yi mu ëmb xam-xamu tawxiid ak xam-xamu fiq ak xam-xamu tasawuf. Xam-xamu tawxiid dama cay topp al imaamul ashari, xam-xamu fiq ma topp ca al imaamu malik, xam-xamu tasawuf ma topp ca al junayd. Al junayd nag nee nañu bu tasawuf amee yoon wu ñu rëdd ñu koy mën a xàmmee, ci moom la tàmbalee, la ko jiitu woon mel na ne taxutoon ñu ràññee ca loola.
Muqaddamatun li luñ jiital la ba tey, mën na muqaddimatun ba tey. Li kitaabil i'tiqaadi ñeel téereb Pastef ba, moo ay natun bu di aji dimbali li xaari iha ñeel aji jàngam xalal muraadi ca nameel ga. Laata muy dugg ci li muy njëkk a wax muy mbirum tawxiid, da ci bëgg andi tuuti ci ab yeete boo xam ne dana tax boo àggee ca googa wàll daal di koy gaaw a dégg bu baax a baax. Wa xukmu naa sunu atte alxaq lii bay ko ju xel qadiyatun atte la bila waqfin ci lu dul taxaw xalaa aadatin ci aada aw wadaxin wala ak tër jëlaa goog feeñ na. Atte ci boppam rek mooy saxalal mbir mbir wala dàq mbir ci mbir. Niki boo nee suukar dafa neex, kon saxal nga aw neex it suukar. Boo nee basante day wexut, kon dàq nga ak wex ci basante. Loolu mooy alxukmu. Atte noonu nag saxal dara ñeel dara mbaa dàq dara ci dara moom xel dana koy def, aada dana koy def, dana di doon it atte bu ñu tëral. Atte bu ñu tëral, Yàlla moo sañ a tëral atte, waaye doomi aadama itam daañu di tëral seen bopp atte. Loo xam ne dañ ko gis ci aada muy am ak amaat, nga xam ne lu bokkut ak moom rek bu amee doon lu xotti baax, loola mooy atteb aada. Atteb tër nag moom doomi aadama sax léeg-léeg mu tëral atte ne lii dama koo saxal, lii dama koo dàq. Yàlla nag mu amee sañ-sañu moom tëral atte noonu ci kaw doomi aadama yi. Waaye atteb xel bi nga xam ne moom la yittewoo fii mooy rek loo xam ne xel mu sell mi moo koy seet ba nangu ko mbaa mu gàntu ko. Loolu moo tudd atteb xel. Li tax nag mu wax loolu, dañuy jàngalee tawhid fii dañ caa séddaale wàllu xel gi, nga xam ne dañ lay wax ne la nangam day mënta ñàkk ci wàllu Yàlla, nangam day jomb na ci wàllu Yàlla, nangam day mën na am ci wàllu Yàlla, mën na caa ñàkk. Te nag boo seetloo xel moom, xel mu sell lu yàgg-yàgg àtte mënta génn yett yooyu, ndax xel mu sell dëgg-dëgg lu mu seet ba bàyyi benn mu ne loolu moom mënta ñàkk, mbaa mu ne loolu moom jomb na mënta am, mbaa mu ne loolu moom mën naa am mën naa ñàkk. Moo tax mu ne aqsaamu muqtadaahu xaaji la mu sàkku moom àtteb xel tumaasu def na leen ràññee bil xasri ci ak takk. Wax ya ñoom al wujoobu moo di ak war, al istixaalatu akuk jomb, al jawaasu akuk dagan. Àtteb xel moom nee na mënta génn yett yi. Benn xel ma lam seet bu bàyyi day wax ne waajib la, mbaa mu ne mustaxil la, mbaa mu ne jaais la. Moom lay bëgg a leeral. Fa waajibun aji war laa yaqbalu du nangu an nafiya dàq ga bi xaalin ci menn mbir. Waajib mooy loo xam ne lu ko xel mu sell mi wëlbati wëlbati ne loolu moom mënta ñàkk, mel ne amul Yàlla. Amul Yàlla xel mu sell moom du ko mën a weddi mukk mukk, saxal ko rek lay man. Wamaa loo xam ne abaa bañ na as suboota sax xaqlan ci am xel, al muxaalu mooy lu ñu jombal. Loo xam ne nag lu ko xel mi wëlbati wëlbati ne loolu mënta am, niki ñàkk amul Yàlla ñu koy tudd rek te amut, loolu mooy misaalum lu xel jombal. Wasim na nga màndargaale maa la nga xam ne xabila nangu na al amrayni yaari mbir ya jaa isan aji dagan. Loo xam ne nag bu ko xel mi wëlbatee ci wet ne mën naa am, bu ko wëlbatee ci wet ne mën naa bañ a am itam, loolu moo tudd jaayis. Mel ne mbindeef ak amam ak ñàkkam ñoo yemoo dong, daa soob Yàlla rek mu amal lee ñàkkal lee, te da nga dégg ñu wax la ko ci biir téere bi. Kullun képp ci yett yooyu xusima séddaleef na ko li daroor yi jëm ci ab daroor yi wan nadar yi ak nadar yi. Mën nga ne li daroor yi jëm ci lu fés leer naññ, wan nadar yi ak ko jug settantal. Yett yi mu wax muy lu mënta ñàkk ak lu mënta am ak loo xam ne mën naa ñàkk, lu ci nekk kat léeg-léeg day nekk lu fës ba nga xam ne du aajowoo sax ngay xalaat, mën nga ko daal di xam ne lii waajib la mbaa mustaxil la mbaa jaayis la. Léeg-léeg itam na muy loo xam ne faaw day aajowoo seetantal njëkk door a xam ne waajib la mbaa mustaxil la mbaa jaayis la. Sunu kaset yi nga xam ne moo njëkkoon a njëkk jotoon nañ caa andi kenn ku ci nekk misaalam ca bam doonee lu leer naa ñu jërte xalaat ak loo xam ne nii day aajowoo seetantal door koo xam. Waaye defe naa dañ ci taaye dugg ci yooyu teqale muy gudd rek te far jàll ci li ci sës. Awwalu waajibin aji njëkki warteef xalaaman ci ka nga xam ne kullifa toggeef na ko jëf mu makkanan mbir muy kuy jàppandal min nazarin ci seet wala nga ne ci seetantal an yaarifa moo di mu xam allah Yàlla wa rusula ak yonante ya bis sifaati ca melo ya mimma ca la nga xam ne nasaba samp na moom Yàlla al ayaati mandarga ya wala tal ya alayhi ca moom. La wax ay kan